Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataay bu am solo bi, bu tedd bi nga xam ne moo ñu fi dajale ci barab bu tedd bi ñu nekk. Di fab nuyoo boobu ak ziyaara boobu ak ndokkeel googu di ko teg ci loxol Cheikh Mamour Mbakke Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bii ñu toogee tey. Di fab nuyoo boobu itam bëgg mu tegal nu ko ci loxol Sëriñ Ahmadul Badawi mi nga xam ne moom Cheikh Mouhamadul Fadil moom la ay kilifaam fab liggéey bii di lépp lu jëm ci wàllu information ak culture teg ko ci loxoom ci màggal gi ak lu ci aju ngir mu doxalal leen ko. Moom it mu fab liggéey boobu nag wala nuyoo boobu yépp ak ndokkeel googu ak ziyaara boobu teg ko ci loxol Cheikh Mouhamad Cheikh Abdoul Fatah Ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne mooy jëwriñi kër gi yor seenu làmmiñ. Mu fab liggéey boobu moom it ak nuyoo boobu tegal ko ci loxol Cheikh Abul Baraka mi nga xam ne mooy xalifatu Cheikh Mouhamadul Fadil di njiital kër gi. Moom it mu fab ziyaara boobu tegal nu ko ci loxol Cheikh Sidil Muxtaar mi nga xam ne mooy alxalifa al aam li taifa al muridiya, di ñaan Yàlla mu yàggal ko fi lool, yàggal leen fi ñoom ñëpp, ba kenn ku ci nekk la nga yaakaaroon, lañ yaakaaroon ci yow nga war ko liggéeyal sa baay, war ko liggéeyal sa maam, Yàlla may la ko nga liggéeyal leen ko ba mu sotti te ñu ànd ko ak yéen ak ñoom. Bu ngeen gisee jataay bi nag mu am tey, li ko waral yéen ñëpp xam ngeen ko. Ku gis jataay bi, ñi fi toog ak ñi fi toog ñëpp, nga xam jataay bi lan moo ko waral. Muy jataay boo xam ne dañ koo def ngir waajale ko bis bu mag bi nga xam ne moom la ñuy bëgg a màggalee suñu jàmbaar ju mag ji nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Fadil radiyallahu taala anhu. Muy bis bu màgg boo xam ne nun murit dañ cee am ñaari mbég, ñaari mbégte yu rëy, ndax xam nga ne bis bi mooy daje ak bisub 26 fan wala guddi 27 ci Kazu Rajab, muy bis bi nga xam ne ci la julli wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëlee ko ci boroomam, wàcce ko ci kaw suuf. Loolu di mbégte mu rëy ci jullit yépp, waaye ñun ñu am mbégte moomu, waaye ñu boole ko mbégteem nag suñu jàmbaar ju mag jooju nag feeñ ci guddi googu. Feeñ googu mu feeñ ci guddi googu ak guddi googu ni mu màggee, loolu buñ ca àggee danañ wax lan moo waral lu mel noonu. Suñ gisee lu mel nii nag ñu di ko def ci barab yu mel nii, ci jamono yu mel nii, mooy fàttaliku dafa am lu am solo ci lislaam, dafa am cosaan. Fàttaliku dafa am cosaan ci lislaam. Sunu Borom tabaraka wa taala mi ngi nuy wax ci alquran ne dee leen fàttaliku, ndax fàttaliku dafa am njariñ. Wa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Dee leen fàttaliku ndax fàttaliku dafa am njariñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it daan fàttaliku ay bisi mbég yoo xam ne daf ko daan am. Jële nañ ci addis yi ñu wax ne daana woor bisub altine. Ñu wax ko bisub altine bi ngay woor lu ko waral, mu ne bis bii de ci laa ganee àdduna, waaye bis bii ci lañ wàccee ci man alxuraan. Loolu nag kon bu amee, kon fàttaliku nekk na loo xam ne sunu Borom tabaraka wa taala digal nañu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko def ngir di fàttaliku Yàlla ci xéewalu amal gi mu ko amal ba mën a amal lim amal. Loolu kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon na ko. Beneen ba ci des mooy Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu mi nga xam ne mooy sunu yaakaar, daf noo digal fàttaliku ci gàmmu, daan ko defal boppam, waaye digal nu nuy fàttaliku bisam bu màgg boobu nga xam ne mooy màggalu Tuubaa, ñu di ko fàttaliku. Ñaar yooyu yëpp wane na ne kon Yàlla digle na ko, yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon na ko, waaye Cheikhul Khadim def na ko, digle na ko. Kon fàttaliku am na cosaan lu rëy rëy ci biir lislaam. Fàttaliku nag bu ñu koy def, du ne rek dañuy ñëw di nettali ay xew-xew yu xewoon, sard ahdaas yooyu rek, wax ne nii la demee woon, nangam xewoon na, nangam xewoon na, nangam xewoon na, wala ñuy nettali ay xar baax wala ay kiimaan yoo xam ne xewoon na. Loolu rek duñ ca yem, waaye fàttali nit ku baax la ca am solo dëgg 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 ñu mën ko caa jariñoo mooy wax kooko mooy kan, lan mooy ay meloom, lan mooy ay jikkoom, nan la doon doxee, nan la doon wutee Yàlla. Bu ko defee fàttali googee mooy lanuy jariñ. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku rëy rek moo la gën a rëy, waaye li muy rëy rëy lépp sunu Borom tabaraka wa taala daf ne woon dee leen ko roy, dee leen ko fàttaliku te di ko roy. Laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir. Yonent bi dañ koy roy, roy rek lañ ci mën a jariñoo. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu li mu am ci yonent bi, li muy bari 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 lépp mi ngi ko amee ci roy. Qad ramma qalbi bil iqtidaai, nee na Yàlla ak ma defaree ci roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, roy ko rek ci la ma defaree. Dellu waxaat ne salaatu sitta bi mati sitta taatihi batta ma atisaay. Day julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 6 weer, di ko tagg 6 weer, waaye julli googu ak tagg googu gépp li ko waral mooy nag ànd ak roy ko nag.
Kon ñu xam ne waaju baax lu mu rëy rëy ak lu mu yaatu yaatu lay amal solo nit ñi ci moom ñu mën koo jariñoo mooy ñu nettali ko, waaye ñu roy ko nag ci loolu. Kon loolu mooy jublu gi nga xam ne moom lañ jublu ci jataay bi, waxtaane Cheikh Mamadou Fadil ngir nu mën koo xam, ndax bari na ñoo xam ne jàpp nañ ne xam nañ ko taxamuñu ko. Kon waxtaanee ko dana tax ñu xam ko. Buñ ko xamee luñ ko bëgg-bëgg danañ ko gën a bëgg, waaye buñ ko bëggee ba noppi nag lay tegtale bëggeel gën a dëgg la ci nun mooy dañ koy roy. Kon loolu rek mooy li nga xam ne moom lañ jublu ci taxawal jataay bu mel noonu. Jëmm ju mel ni Cheikh Mamadou Fadil nag buñ koy fàttaliku di fàttaliku ay meloom, ñi koy def dañuy jaaxle fu ñuy tàmbulee ak fu ñuy yem, lan la ñuy jël ci moom. Ndax li ñuy faral di wax benn personnalité boo xam ne dafa multidimensionnel, nga xam ne foo ko lamb daj ko fa, loo wax ci moom rek mën ngaa mën bàyyi nga leneen. Kon booy waxtaan ci moom day mel ni waxtaan wi day jafe ci yow, fooy tàmbulee ak fooy yem. Waaye biñ ko seetee Cheikh Mamadou Fadil, boo ko xoolee ci muñ mën nga caa waxtaan guddi gi yëpp, boo ko xoolee ci tabe mën nga caa waxtaan guddi gi yëpp, waaye boo ko xooloon ca lewet mën nga caa waxtaan ci guddi gi yëpp, boo ko xooloon ci njàmbaar mën caa waxtaan, boo ko xooloon ci wàcce sa bopp, toroxlu wàcce sa bopp ba tolloog nit ñi te rëy lool mën nga caa waxtaan ci lu bari, waaye boo ko seetoon ci ak taalibe mën nga caa wax lu bari. Léegi jikko yooyu bi mu baree noonu nag te kenn mënu koo waxtaanee lépp ci jotaay bu mel nii, ñu ne nañ ca seet benn boo xam ne jàpp nañ ne moo ko ci gën a amal solo, muy al irada sadiqa, mooy ak taalibe gu dëggu. Sëriñ Fallu amul benn adresse bu ñu ko adressé bu may taalibe gu dëggu rek. Jikko yooyu yëpp loolu la ci soxla, loolu lañ ko ci adressé tam. Dëggu gëm dëgg ci moom tam moo dem ba ñëpp nangul ko ko, ba bu ñuy misaal doomi Sëriñ Tuubaa yëpp bu ñu koy misaal moom dañ naan moom borom taalibe ga, moom borom taalibe gu dëggu ga. Kon taalibe gu googu nga xam ne moom la amoon nag, mu dëggu woon ci moom ba feeñ ci moom ci léppam ba mu nekk adresse am, moom lañ tànn ci jikkoom yu bari yooyu nag bëgg koo waxtaanee ci jataay bu bi nga xam ne li ñu ci waxtu yu may ñu mën ko ca waxtaanee. Ngir ñu waxtaanee ko nag faw bala ñuy tàmbule dañuy jox Cheikh Mouhamad Cheikh Mamor Ibnu Cheikh Mouhamadou Fadil mu ubbil ñu jataay bi ni ñu ko tam defee, ubbil ñu jataay bi, waxal nu ci Cheikh Mouhamadou Fadil ay abiyaat yoo xam ne Serigne Touba waxoon na ko ci moom, waxal nu ci it ay abiyaat yoo xam ne waxoon na ko Serigne Touba moom it. Bu ko defee ñu ubbee jataay boobu barkeeloo ko door a tàmbali waxtaan wi nag, ñu jox Cheikh moom Mamor mu tàmbali waxtaan.
Yaqulu Cheikh Ahmadul Xadim hazihi al abyaat li Cheikh Mouhamadoul Fadil wa sammaahu tathirun tub lillazi laysa alayhi yaxfa shay'un min allazi jala wal axfa. Tub lillazi laysa alayhi yaxfa shay'un min allazi jala wal axfa wa xaasibi nafsa bi taajili lmataab wa waajihanha bittihaamin wa itaab. Man taaba lillahi alayhi taaba wa bilmataabi taqra'u alkitaaba wa bilmacaasi laa tutic maxluuqa fa innahu wufiqta lan yaliqa fa kullu man lam yatatahhar min uyub fa innahu laysa yafuusu bilguyub wajcal makaana durri nafan abada wa bil awaamiri ilaahaka abuda. Wa yaqulu Cheikh Fadil li Cheikh Alxadim: yaa ayuha cheikhu nafisu almurtaja, yaa fatihan maa qablu kaana murtaja, bi'tu bunuwatiya bil iraada lakum likay uxsa bi xarqi aada min bacdi ma staraytumuha minni ahdaytuha lakum bi gayri manni faltaqbaluha yaa malaadu karama laa ziltumu bayna albaraya alama bi jaahi maxduumikum almufaddali xayri alawaaxiri maan wal uwali salla alayhi rabbuna wa sallama wa alihi wa sahbihi wa karrama. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Bismillah.
Jërëjëf sëriñ bi. Kon sëriñ bi ubbil nañu jataay bi ba noppi niñ ko waxee woon ci gannaaw. Kon waxtaan wi ñuy waxtaanee, tomb bi ñuy waxtaanee ci Cheikh Mouhamadul Fadil, kon gannaaw bu ñu xamee ne lu ne mënees na ko waxtaanee ci moom, tomb bi ñu ci gën a tànn waxtaanee ko ci mooy ak taalibe gu dëggu, mooy al irada as sadiqa, Cheikh Mouhamadul Fadil wal irada as sadiqa, Sëriñ Fallu ak taalibe gu dëggu. Noonu ñu leen ko waxee woon ne loolu mooy li ko gënal ci melo yi ñu koy melal, loolu moo ko ci gënal, te ñi koy adressé ñëpp it loolu lañ koy adressé ngir dëgguwum dëggu woon ci moom. Taalibe gu googu nag buñ koy waxtaanee dañuy mel ni dañuy jël ak taalibe def ko jëmm wala ñu def ko mbubu teg ko fële. Ak taalibe dañ koy jël def ko mbubu teg ko fële. Buñ ko defee teg fële nag, fab mbub moomu nag di ko solal Sëriñ Fallu ba xool moom naka la matalee mbub moomu, naka la ko jotee, naka la ko jotee jotin woo xam ne day mel ni moo taxoon ñu ñëw mbub moomu ak taalibe googu. Kon loolu buñ ca àggee dañ xam fan la Sëriñ Fallu tolloon ci ak taalibe, ndax mbubu kat buñ koy ñawal koo xam ne bañ koy ñëw nattuñ ko ci moom, Waaye mu sol ko mu mat ci moom, ëppul yeesul, ñu xam ne kon mooy borom mbubb ma. Kon loolu lañ bëgg a waxtaanee ci Cheikh Mamadou Fadel, lan mooy ak taalube, ak taalube googu na ko la ko Sëriñ Fallou doon dundee. Loolu nag bu ñu koy waxtaanee, ñi ngi ko séq ak suñuy mbokk yoo xam ne ku ne xam na leen, kenn du leen xamle, ndax ñëpp xam nañ leen ci liggéey bi. Lii la ñuy liggéeyee suba, moom la ñuy liggéeyee ngoon. Kii nekk ci sama ndeyjoor di Cheikh Sidil Muxtaar Ka, xam ngeen ko yéen ñëpp, ni mu demee ci kër geeg, ni mu demee ci yoon week, liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lay liggéey ci yoon wi, loolu doy na ci sëkk. Kii ne ci sama càmmooñ mooy Cheikh Sëriñ Mbàkke Abdourahman, di imaam, di jàngalekat. Moom it ni mu demee ci kër gi, demee ko ci bokk gi, demee ko ci yoon wi, ak lim ci liggéey lépp, yéen ñëpp xam ngeen ko. Kon loolu jërul sax ñu leen di xam ne naan ñooy diw ak ñooy diw, yéen ñëpp xam ngeen leen. Ñoom ñaar la ñuy séqal waxtaan wi. Ni ñu koy séqee ak ñoom mooy noonu lu ñu leen wax, fab ak taalibe teg ko nële, di ca natt Cheikh Mamadou Fadel, benn bu nekk ñu natt ko ca, ndax xam ngeen ne ak taalibe jëmm la, jëmm joo xam ne dafa am ay, wala ab néeg la boo xam ne dafa am ay ponk. Ponk yam am, mën nañ caa tudd ponkub xam-xam, mën nañ caa tudd ponkub jaamu Yàlla, mën nañ caa tudd ponkub liggéey, mën nañ caa tudd ponkub jaayante, mën nañ caa tudd ponkub ay teggin. Juróomi ponk yooyu boo ko dajalee day mel ne moo ëmb ak taalibe. Juróomi ponk yooyu, benn bu ca nekk rek danañ xool fan la ci Sëriñ Fallu tolloon ba matale juróomi ponk yépp, ba nekk taalibe bi gën a mat ci taalibe yi. Ba li ñuy njëkkee kon mooy dañuy jox Sëriñ Mbàkke Abdourahman, bala ñoo tàmbulee thème bi, mu waxal nu guddi gii Cheikh Mamadou Fadil feeñee ak tedd gi mu guddi gi tedd ba avant mu ciy feeñ, waaye mu dikki feeñ ci, ndax loolu dafa tasante rek wala am na lu ci Yàlla namm guddi googu mu feeñ, ndax dafa tasante rek wala am na lu Yàlla namm ci guddi googu mu ko feeñalee. Loolu Sëriñ Mbàkke moo ñu tojal loolu, waxal nu nan secret bi nga xam ne moom la ci Yàlla def.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله أجمعين. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyoo di ziyaara, di ko tàmbalee ci sunu kilifa yu tedd yi, di ziyaara kilifa yépp, di ñëw ci lii Sëriñ Muntaxa wax, ngir gis ne sunu borom baax na ñu xam ne baat bi ñuy wax sudfa mooy lu daje, amul ci xaamuusu sunu borom, ndax ci qudratu ak iraadatu ci lay amale. Kon lu am moo ko jublu, na mu amee moo bëgg mu amee noonu, bu dee ci bis, bu dee ci waxtu, bu dee ci jamono, bu dee ci béréb. Loolu lu am solo la, ñu mat di ko bàyyi xel, di lënkale liy xew ak fi muy xewe ci waxtu ak barab. Mooy li Sëriñ Muntaxa wax ne 27 fan ci weeru rajab, boroom xam-xam yi saxal nañu ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rañaane woon ak gàdd ak yéeg ga ba àgg fa mu àgg, ba suñu borom jox ko julli. Waaye balaa booba damay tàmbale ci lu mat a bàyyi xel, mooy nit ñi ni ñu leen di wooyee, doomu aadama ni ñu koy wooyee lu ci am solo la. Cheikh Mouhamadul Fadil, baat boobu di al fadlu, lu muy tekki ak ndax am na jeexiit ci moom wala amu ko. Xamoon nañ ci taarix ne Saïd ibnu Musayyib radiyallahu anhu amoon na maam ju tudd Hazn, bokkoon ci saxaaba yi. Bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ko ne sa tur wi Hazn dafa diis, ñagas lay firi. Ñagas. Daan ne ko tee ngaa tudd Sahl, jàpp ni moo gën ñagas, moo gën jafe. Ak naare jàpp ko, mu ne daal moom du soppi tur bu ko bàyyam tudde woon. Waaye Saïd nee na ñoom ay sëtam yëg nañ ne ñagas googu daa des ci ñoom, lu ci waay baax baax rek dese ak ñagas. Loolu war nañ cee dégg ne kon ndekki tur day am jeexiit ci borom tur wa. Cheikh Mamadou Fadil nag fadlu la tudd, fadlu. Fadlu dana tekki gën, gën loo bokk léegi nit ñi ci lu baax nga ëpp leen. Dana tekki des, des fi. Ña nga maaseeloon wala ña nga bokkaloon ñëpp dem, ñu fàtte leen te kenn du la fàtte. Fadul dana tekki wërsëg, koo xam ne foo nekk xéewal ne fa jàmm nekk. Baat bi yëpp da koy tekki ci arab. Ñuy wax fadula, di wax fadala. Fadula bu boobaa fadil ismu li ñuy tuddee sifa mushabbaha la, mooy melokaan wu sax ci nit du tàqali ko moom. Te dañuy wax ne fadilatu daraja la ju yëkkatiku, darajatun rafia min xusnil xuluq. Loolu Mag ñi xamoon Cheikh Modou Fadal wala boog gan yi ko dégg jàng taarix xam nañ ne li may wax nii booy tudd yooyu day mel ne da ngay joxe misaal ci moom. Waaye dana firi fadala gayrahu, fadala ala gayri, mooy kawe na ay moroomam ci ay mbaax ak jikko. Kon tur woowu jàpp naa ne jar nañu bàyyi ko xel. Bokk na ci li taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg nit ñi ñu leen di tudde ay tur yu baax. Waaye kenn ku ne it boo amee tur kon war ngaa góorgóorlu ci fexe ba tur woowu nga nuru ko. Cheikh Amadou Fadil bu ñu ko seetloo kon mbooleem li fadlu yi tekki mi ngi woon ci biiram ci anam gu gën a mat gu gën a kawe. Loolu jàpp naa ne lenn lu mat a jàpp lu mat a bàyyi xel. Léegi nag moo feeñ jamono, te ñun ñëpp xam nañ ne feeñ jamono jëmmu yëfi suñu borom ay pexe jëmu ca, ay lijjanti jëmu ca. Yaxluqu ma yasha, yahabu liman yasha inatha wa yahabu liman yasha dhukur wa aw yuzawwijuhum dhukuran wa inatha waaye wa yaj'alu man yasha aqima. Nit ñi génnu ñooñu. Kon looy am rek ci wàllu googu suñu borom la jóge, ci suñu borom la nit di feeñe àdduna dolli ku bokk ci xeet bi. Kon borom bi la soob subhaanahu wa taala Cheikh Modou Fadel ñëw jamono, ñëw jamono ci waxtu woo xam ne bisub aljuma la, bisub aljuma 29 ci weeru mars 1889, di 27 ci rajab 1306, bisu ajuma. Mbokk yi nañu bàyyi xel bisu ajuma. Yonent bi alayhi salaam nee na lu dul nit ak jinne ñaar ñi gën a dëgër bopp suñu xëyee ajuma dañu naan yogg fañ nekk ba jant fenk, ndax xam nañu ne ci la àdduna tukki te xamuñ ajuma jooju wala déet. Bala ñoo firgi rek jant fenk ñu xam ne du tey. Bisu ajuma boobu kon ci la àdduna tukki, ci la ñu bind aadama. Jëf yi bari la ci Yonent bi alayhi salaam wax ba tax mu ne mooy sayyidul ayyaam. Ndax jàpp ngeen ne kon feeñ ci bis boobu du am ak wuuteeg feeñ ci beneen bis? Te sax na ne ku faatu guddik ajjuma wala bëccëgu ajjuma dee sura laaj ci bàmmeel. Kon ku ci feeñ it am na luy ne ci yow lu néew ci ñeneen. Loolu jàpp naa ne jar na bàyyi xel. Bisub ajjuma la feeñ jamono di 27 ci weeru rajab, guddik Isra wal Mi'raj. Loolu ginnaaw bu ñu xamee ne sunu borom tandu luy dox di daje amu ci, lu mu def moo ko jublu, lu mu defit am na lu mu ci jublu. Kooku su tabaxee la yàlla néeg boo xam ne ci xarbu Ifriqiya gisaguñ fi néeg bu gën a rëy, gisaguñ fi bu gën a yéeme, du jaaxal ku xam. Ku feeñ jamono ci 20 guddi juróom-ñaar, maanaam guddi gu ñuy màggale julli, bu ñuy wax anniversaire julli muy guddi googa, ku ci feeñ tabaxal yàlla jàkka ju toll ni ji ak te du ji dong ak yeneen jàkka yi mu tabaxal suñu borom. Kon maanaam li bëgg wax mooy boo feeñee ci bis boobu nekk tabaxkatu jàkka du yéem ku xam, mën naa jaaxal nag ku xamul. Loolu jàpp naa lu ma ta bàyyi xel la. Am na ak jote diggante 27 wala boog diggante julli ak Cheikh Mamadou Fadel. Moo tax mu soob yàlla liggéey bi sëriñ bi gënoon a bëgg te mënoon ko defal boppam, mu mënoon àgg ci loxoom, waaye mu soob yàlla suñu borom mu àggee ci loxoy Cheikh Mamadou Fadel. Loolu yàlla jublu la ak tandu amu ci. Bi ci desit mooy dëkk bu ñuy wax Daaru Salaam. Wa ma adraka ma Daaru Salaam, barab boo xam ne moom lañ wax ne moom la sëriñ mi njëkk a am ci suuf su mu moomal boppam. Feneen fi ci des yëpp ay barab yu mu bokkoon fekk ay waajuram ak maam moomoon ko, mu am fa wàll ñëw fa la. Waaye suuf su mu sancal boppam la fa nekk lépp mu def ko fa, Daaru Salaam la ci njëkk a am. Tudde ko it Daaru Salaam. Daaru Salaam ci jamono joo xam ne am nañu jàppoon ne yeekatu fitna la, dafa ñëw jaxase, dafa ñëw ngir yeneen, dafa am yu ko tax a jóg. Mu daal di yëkkati raayab Daaru Salaam, kërug jàmm, Daaru Salaam kër yàlla, Daaru Salaam kër mucc. Ñu bàyyi xel ni baatu salaam maanaa yooyu yëpp la am. Kër yàlla la, kon lu fi ay nekk yàlla rek dafa war a nekk. Kërug jàmm la, lu fi xew jàmm la war a doon, waaye kërug mucc la, ku fi nekk da nga tàggoog yi nga ragal. Kon ki feeñ ci barab bu mel noonu, jàpp naa ne it feeñ googu du tandu. Cheikh Mamadou Fadil feeñi Daaru Salaam, doon nitu jàmm koo xam ne bari na lu yëngu ci réew mi ci jamonoom, kàddoo ma ko dalal. Bari na fu xéewal tasaaroo, kàddoo ma ko fu yóbbu. Bari na ñu déggoo di ko woon te déggoo ci kàddoom la sababoo. Kon bàyyi koo jóge gi mu jóge ci barab boobu am na jeexit ju am solo joo xam ne mbokk it war nañu bàyyi xel nit ñi fi ñuy dëkk ak ni ñu koy tudde. Serigne Touba sawra bu rëy rëy la def ci soppi turi dëkk yi, Tàmbalee ko ci Daaru Salaam googu nga xam ne moom la njëkk am, njëkk ko sanc. Yàlla dogal Cheikh Modou Fadel bokk ci ña fa njëkk feeñe. Kon jàpp naa ne yooyu noonu bu ñuy tàmbali waxtaan Cheikh Modou Fadel jar nañu bàyyi ko xel, mooy laqab bi ko Yàlla jox ak zamaan ji mu feeñe ak makaan bi mu feeñe. Xool nag ne loolu moom lu mu def ci dund gi ak dundam moom. Kon su boobaa kenn ku ne da nga bàyyi xel say njaboot nañuy tudd, fa ñuy feeñe, ya nga mën doon dara. Am na ci yoo xam ne mënu ci dara moom. Waxtu bi muy feeñ ban bis lay doon, ban waxtu la Yàlla xam. Waaye mën nga góorgóorlu dëkk foo xam ne lu fa feeñ da nga am yaakaar ci moom, ndax bii a saaliha mooy jur jëmm ju baax. Asalaamaaleykum.
Kon gis nga li ñu waxoon, déggee ngeen ko ci biir waxam, muy kon feeñ gi Cheikh Mamadou Fadil feeñ ci guddi gii ak ci barab boobu ak tur wi mu am, ñett yooyu amu ci lenn loo xam ne aw tànd la woon. Lenn lu ci nekk Yàllaa ko namoon, ba mu ko amalee jeexit jam jeexital ci dundam, jeexital ko ci njabootam, jeexital ko ci yoon wi, ñëpp gisal nañ ko seen bopp. Kon Yàlla du def dara ci tànd, waaye lépp lu mu def rek am na lu mu ci jublu. Kon loolu ci la ñuy wéyee ci Cheikh Sidi Muxtaar. Gannaaw bu sëñ Mbàkke defee muqaddima boobu ci sëñ Cheikh Mamadou Fadil ci feeñam ba noppi, léegi nag ñu dugg ci li ñu tax a jóg, muy nag waxtaan wi ñu tax a jóg mooy Sëriñ Fàllu ak taalibe gu dëggu, borom taalibe gu dëggu. Borom taalibe gu dëggu boobu nag waxoon nañ leen ne dañ koy natt ci ak taalibe. Ak taalibe waxoon nañ leen ponk yi mu am mooy xam-xam, ba ca tegu mooy jaamu Yàlla, ba ca tegu mooy liggéey, ba ca tegu mooy jaayante, ba ca tegu mooy am jikko yu rafet. Juróomi ponk yooyu mooy ponk yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa rëdd ne mooy ponki ak taalibe. Ku ko am sa taalibe mat na sëkk, lu ca waay manqué sa taalibe manqué na lu toll noonu. Léegi nag dañuy natt Sëriñ Fallu ci biir juróomi ponk yooyu, benn bu ca nekk ñu xool nu mu ko dundee woon ak nan la ko jëmmalee woon. Léegi Cheikh Sidi Muxtaar, li may njëkkee mooy laaj la Sëriñ Fallu ak xam-xam. Nga waxal ñu xam-xam solo bi mu am ci lislaam ak xam-xam solo bi mu am ci yoonu Sëriñ Touba ak Sëriñ Fallu mii yoonu Sëriñ Touba ñor, naka la dundee woon xam-xam ci boppam.
Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu nu sante Yàlla sunu borom, julli ci ngën ji mbindéef alayhi salaatu wassalaam, nuyu sunuy kilifa, nuyu bokki taalibe yi teew yépp, rawatina dong yi nga xam ne ñoo nekkoon ca daara ja àndoon ak Cheikh Mouhamadul Fadil, ak doomi dong yi nga xam ne ñoo wuutu seeni wayjur ne ci wanagu Cheikh Mouhamadul Fadil di ko liggéeyal. Ginnaaw bu ñu nuyoo ñoo ñëpp, ziyaare leen ci weeru tedd wi nu tàbbi, damay jëkkee rek sant Sëriñ Muntaxa ci ni mu ubbee waxtaan wi. Wax na ne man fii ci ëtt bi duma kuñ fiy xamle, wax ne Sëriñ Mbàkke Abdourahman du kuñ fiy xamle, waaye moom it du kuñ fiy xamle, ndax bu ñu ne Muntaxa Jatara moom Baay Sëriñ Jatara du ku ñu xamle ci kër Sëñ Fallu. Mos na maa wax ne ma bi mu feeñee jamono Baay Sëriñ ñëw laaj Sëñ Fallu aw turam, mu ne ko na nga ko tudde Cheikh Ahmadul Khadim, waaye nañ ko woowee Muntaxa. Nga xam ne kon Muntaxa ji Sëriñ Tuubaa lañ ko tudde. Kon yow itam doo ku ñuy xamle fii ci kër Cheikh Mouhamadul Fadil. Ni ngeen ko waxee itam Sëriñ Mbàkke mooy mbirum sunu borom amul hasard, hasard amul ci mbirum sunu borom. Sëriñ Fàllu ku amoon xorom la lool. Wax nañu ne mas naa wax ne di misaal feeñ gi mu feeñ ci guddi gi mu ñëwee, yonent bi dana lay mën a cëpp, ngir wane ne kon dana lay ci guddi gi def al isra wal mi'raj, wuy ji wooteeb sunu borom, moom itam mu ne cëpp ci àdduna, sunu borom wàcce ko ci kaw suuf. Kon bis bi mooy bisam. Nga wax ne Sëriñ Fàllu kuy waxtaan ci moom doo xam fooy dale, waaye waxtaan wi gën a waxtaan yu rafet yépp a ko jàpp, waaye wii nu tànn nag bokk na ci yëpp gën a jàpp, mooy Cheikh Mouhamadul Fadil al muridu sadiq. Nga ne doon taalibe bu dëggal mbubb la, mbubb nag soo ko solee day ëpp wala mu yées wala mu yem. Nga ne nag Sëriñ Fàllu moom dafa yem ci moom képp, ba dafa mel ni moo taxoon ñuy ñëw, Mbu moom mooy nga wax ne nag mbumi juróomi yii mooy moo ko tënk. Ba ci jëkk nag mooy xam-xam. Ci xam-xam kon lay tàmbale. Xam-xam am solo gi mu am solo ci lislaam doy na ci misaal ne ngën ji mbindeef bi ko Yàlla yónnee mu xamle moo tax mu yónni ko. Ndax xam day tax nga xam fooy teg sab tànk, te boo xamee fooy teg sab tànk gindiku nga, te soo gindikoo defaru nga. Moo tax mu wax ne innama bu'istu mualliman, sunu boroom dama yónni ngir ma xamle. Waxaat na itam ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, man Yàlla sama boroom moo ma yar, Yàlla ku mu yar sab yar dana rafet. Kon jàngale ak yar moo tax ngën ji mbindéef ñëw ci jamono. Alquran nag foo dem ci biir alquran sunu borom dafay yëkkati xam-xam, di fa yëkkati borom xam-xam yi. Am na laaya ju muy wax naan ndax ñi xam ak ñi xamul mën nañoo yem? Hal yastawi alladina yaalamuun walladina laa yaalamuun, ndax mën nañoo yem? Yàlla moo laaj laaj bi, tontu li mooy mënuñoo yem. Waxaat na feneen ne Yàlla dana yëkkati ñi xam, yëkkati leen seen daraja mu nekk daraja ne ci kaw. Ñi gëm ak ñi xam sunu borom da leen yëkkati seeni daraja. Yarfau llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaatin. Ba muy wax li tax mu yónni ngën ji mbindéef dane huwa alladi baasa fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma. Moo yebal kii fi yéen. Lu tax mu yebal ko mooy mu di leen xamal lu ngeen xamul, di defar seeni jikko ba ngeen mel na ma bëgg ngeen mel ko. Kon jàngale rek moo taxoon ngën ji mbindéef ñëw jàngal saxaaba yi, saxaaba yi jàngal ña topp ci ñoom, ñooña jàngal ña topp ci ñoom, muy law ba agsi fii nu toog. Fii nu toog lii nu xamaku si néew di ca nab nabi mi ngi bàyyi ko ci xam-xam bu sell boobee, xam-xam bu rëy boobee, muy xam-xamu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moo royaat ba agsi ci Cheikhul Khadim, mu yeesal diina, yeesal goo xam ne kenn mësu ko yeesal. Ña mu defar defar ñeneen, ñooñu defar ñeneen, loolu mooy law ba ci mbooloo mi toog. Kon xam-xam day lu rëy ci lislaam. Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee ci àdduna fekk na booba Sénégal lëndëm këriis, ndax booba réer moo gën a not ci réew mi. Booba ñi fi xam bariwuñu, te ñi fi xam sax ña ngi ca mën a segg wax ne teg nañu seen tànk fañ ko war a teg, ñu néew lañu. Li ëpp ci ñi xamoon dañ daan ànd ak dammeel yi ak teeñ yi ak buur yi, doon seeni nekk ci seeni wanag di leen xaatimal, di leen jàmbal. Lu neex buur neex na leen, lu buur am sédd leen seen wàll. Kon bari na doomi soxna ak boroomi xam-xam yoo xam ne loola moo doon seen yëf. Wala soo bokkee ci benn gennu njaboot nga am fànn goo xam ne mooy sag fànn, farewoo ko. Am na ñu may tooñ ñoo xam ne dama cee am ay maam, moo tax ma dina farantooñ, dama naan am na, dama naan yéen dàkk moo doon seenub xam-xam yéen. Dàkk goo xam ne dañu koy bindal buur, dañu koy bindal borom wërsëg, mu di ko takk, ndax xaj na mu di ko ñoŋal, xaj na mu di ko musal. Nga xam ku bokk ci askan woowee day bi soo ko amee mooy mën a bind ak dàkk rek, da ngay jàpp ne xam-xam foofu la yem. Kon xam-xam bari woon na, xam-xam taxul woon mu bari, waaye ñi ko xamoon ko su néew itam ña ca tegoon seen tànk fañ ko war a teg mën nga leen a wàññi. Ñi des ñëpp dañoo àndoon ak buur yi, doomi soxna yi, ni ko Sëñ Musaa Ka waxee, doomi soxna yi ànd ak buur yi ak tubaab yi rek la ñuy def, loolu la ñuy def. Sëriñ Tuubaa nag bi mu ñëwee ci jamono te bëgg yeesal lislaam, mu xam ne kon wàllu xam-xam fa la ñu war a tàmbalee, ndaxte réer soo ko fi bëggee jële da ngay indi xam-xam, ndaxte lëndëm soo ko fi bëggee jële da ngay indi leer. Moo tax bi mu ñëwee te lu ñuy xam mu xam ko, dafa tàmbali di jàngale moom Cheikhul Khadim. Jàngal na mbooloo, su ma ci tuddee kenn mu doy, Ndax kooko day borom xam-xam bu ñëpp nangu ne am na xam-xam, muy Maam Thierno Ibrahima. Moo ko jàngal. Sëñ Moussa Ka nee na Bàmba ko jàngal alquran ak xam-xam, jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam. Kon moo defar, moo jàngal Maam Thierno, jàngal nag meneen mbooloo mu dul jeex, bind ay téere moom Cheikhul Khadim yoo xam ne téere xam-xam la yu bokkut ak yii Sëriñ Muntaxa wax, tagg yeeg, sant Yàlla yeeg, bàkk Yàlla yeeg yooyu. Dafa bind ay téere xam-xam ci ay fànn. Waaye nag am na leneen lu ko soxaloon, moo di tubaab bi bi mu ñëwee ci Sénégal dafa am yaar yoo xam ne da ko àndaale, te lu ci nekk soo xalaatee da nga xam lu tax. Muy tubaab fu mu teg tànkam tabax na école. Ku tabax école kon bëgg naa andi xam-xam, bëgg naa andi kalaama bokkul ak kalaama bi ñu nàmp. Fu mu teg tànkam église la fay tabax. Kon bëgg naa andi geneen jaamu Yàlla goo xam ne bokkut ak jaamu Yàlla gi ñu xamoon. Sëriñ Tuubaa nag xam ne nit ñi gannaaw dañ leen di jëkkante giiroo leen, yaara ngi nii yoo xam ne boo ci jëkkee rek jël nga lépp, mooy xel yi ak xol yi. Boo jëkkee ci xel yi, jëkk ci xol yi, jeex na tàkk. Nit ki xelam ca lay mën a jànge ba am xam-xam, xam fu muy teg tànkam. Waaye xolam nag bu defaroo, bu sellee, mooy tax mu mooy kon mel na ni Yàlla bëgg mu mel noona. Moo tax ba ñu koy tuumal naa ko da ngay wuti ngànnaay, da ngay jihaad, da koo nangu ne wax ngeen dëgg, damay jihaad. Wa maqaalukum xaqun, du ci tegeeti. Wa maqaalukum inni ujaahidu saadiqun, inni li wajhi laa jalla ujaahidu. Daale nag inni ujaahidu bil ulumi wa bi tuqaa. Bil ulumi mooy liy defar xel yi, wa bi tuqaa mooy liy defar xol yi. Fexe ne kon ba jëkkanteeg tubaab yi, defar xel yi, defar xol yi. Wax na feneen tam ne waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Na nga xam ne nit ñi la ñu rawantee mooy koo jëkk ci xelam ba defar ko, jëkk ci xolam ba defar ko, xamal ne raw na ba faaw. Moo tax mu fonkoon wetu xam-xam, ba nga koy tal muy jàngale, ba nga ko tëlul nag mu samp ñuy jàngale. Ñi doon jàngale ci yoonu murid ci jamono Serigne Touba ak bi mu ñibbisee Touba, mbooloo la mu kenn xamul nu mu toll. Boo ci tuddee Maam Thierno, jàngalekat la woon. Maam Mor Diarra jàngalekat la woon. Sëñ Mbacke Bousso jàngalekat la woon. Sëñ Ndam Abdourahmane jàngalekat la woon. Sëñ Makhtar Bintuloo jàngalekat la woon. Sëñ Mad Lamine Gaye jàngalekat la woon. Mbooloo la moo xam ne kenn mënu leen a lim. Ñëpp da leen doon jàngal ndax bëgg njabootam gi xam la ñu war a xam, mel nañu war a mel. Sëriñ Fallou nag ñëw, bi mu ñëwee nag jaar foofa. Fu ñu ko jaarale? Fu ñu ko jaarale? Xanaa fa ñuy jaarale ku mel ni moom. Mooy fan? Wa minhu tarbiyatukal awlaada li kay yanaalu baadaha rachada. Mooy dañu koo jox Sëriñ Daam Abdourahman Lo, mu wattu alquran ci lu teel, man ko lool, man ko mbind mbind mu rafet, wattu ko lool, jox ko Maam Thierno Birahim. Jàng na ci li ëpp ci njàngam ci moom la ko jàng. Jàng na slëf ci Maam Mor Jaara, jàng na slëf ci Sëñ Mbàkke Buso, waaye li ëpp ci njàngam Maam Thierno moo ko jàngal. Ku Sëriñ Tuubaa jàngal nag, fu mu jàngal defe naa ne da nga am xam-xam. Moo tax bi muy jàng xam-xam, di jàng xam-xam ba Sëriñ Tuubaa ñibbi si bàyyi ko ci géej gi ba dem nag gànnaar, la wax ne nañ ma andil Mouhamadunil Moustapha ak Mouhamadul Fadil. Ba ñu ñëwee nag Mauritanie nag, la mu bëgg a def ci ñoom ci wàllu xam-xam fa la ko defee ci ñoom. Ba noppi nag muy réew moo xam ne géej la, la fa ne ci ay fóore kenn xamul nu ñu toll. Ñuy jàng nag ci naar ya. Moo tax Sëriñ Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadil seen waxiin, seen mbindiin, seen làmmiñ, ni yaaram yi waxee noonu la ñuy waxee, kenn mënu koo xàmmee. Fasaaxa bi yaaram di am moom la ñu am. Seen wax rafet, waxi yaaram ni muy rafete, seeni wax noonu lay rafete. Mbindam nag moom bala ngay xam-xamam, am gis xam-xamam mu lay wóor, da ngay gis lu mu bind. Boo gisee naar yi daan ñëw fi moom, amuñ ci moom sago, ndax sopp gu ñu ko sopp mooy bu ñu ko làmbee ci wetu xam-xam mu raw leen fuuf. Téere bii ma yëkkati di leen ko wan, nga xam dañ cee dajale li mu woy moom Cheikh Mouhamadou Fadel. Nga xam ne ay wayam soo ko doon waxtu wee gàtt, waaye soo ko doon seet genn xasida par genn di ko tas, di ko leeral. Am na xasida goo xam ne ba muy Sëriñ Mouhamadou Moustapha la ci doon wax, la ci doon waxal. Am na goo xam ne ba muy dem Màkk la def ay bayit, du sax benn yoon, def na ko ay yooni yoon. Am na yoo xam ne Taif la dem doon ziyaari Cheikh Moustapha, Muy door a sanc dëkk ba, mu ne ko dëkk bi da amagul aw tur, yaa koy tudd. Ba mu koy tudd ay way la ko def. Am na ci boo xam ne sëñ Mat Saxir Mbay, sëñ Mahamadou Kabir bu Louga moom la ciy waxanteel. Am na boo xam ne sëriñ Bachiru la ciy waxanteel. Am na boo xam ne sëriñ Masamba la ciy way. Am na boo xam ne Maam Mor Jaara la ciy way ginnaaw bi mu génnee àdduna, wayu daw yaram. Am na boo xam ne Maam Ceerno Ibrahim la ciy martial la ciy way ca Daarul Muxti, ak way yoo xam ne moo koy way Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy sëriñam. Moom nag wax li mu ko yàq moom, li mu wax ak moom, defe naa ne kenn mësu ko koo wax. Way yu rafet dina wax na ko Sëriñ Tuubaa. Am na yoo xam ne njiire dafa ñëw ci réew mi, ñu jàmbat ko ko, ay bayit rek la def, ne nañ ko jàng. Ba ñu ko jàngee dañoo dem seen yoon, mi ngi ci téere bi. Am na yoo xam ne mbépp ba mu ko sancee la way way yi di ca ñaan sunu borom la mu namu ci dëkk ba, di ci ñaan, di ci ñaanal tam dong ya nga xam ñoo ne ci dëkk ba di fa liggéeyal Yàlla. Kon li mu way, waaye nag li ñu ko way tam kenn xamul lu mu toll. Sëriñ Maam Mor mii am na lu mu dajale muy lu ko naari gànnaari doon way ci nekkam ak bi mu fi jógee, muy way yoo xam ne kenn xamul lu mu toll. Wenn bayit rek laa leen di andil te jox Sëriñ Muntaxa, mooy naar bu ñuy wax Abdullahi Muna Alxasani moo ma ko nettali. Nee na dama ko mos a ziyaare, fekk fa benn waay bu toog. Nee na Sëriñ Fàllu ne ko: xam nga kii nu mu tudd? Ma ne déedéet. Mu ne ko Mafari la tudd, mooy bàyyi Mafari Njaay. Ne ko ba may dem penku di aji, moom laa batale sama ginnaaw. Bi ma ñëwee ma fekk ne la ma ko batale woon da koo saytu saytu boo xam ne dafa kawe sama njort. Ma def ca wenn bayit, ndax Mafari la jël, mu daal ne: inna wajadna fii mafarrina maqar yaa ajaban nayla maqarin fii mafar. Nga xam ne way la woo xam ni ñu mel ni sëñ Mamoor ñi ak sëñ Ahma ñoom ñi ak sëñ Rafa ñoom ñi dégg, ñoom ñi dégg amuk dégg, ak sëñ Cheikh Ndindi ñoom ñi dégg, xam nañ ne wax ju gën a neex ji mëni su ko wax ci kàllaama arab. Ko bu loolu lépp wéyee nag, xoolal daara ji ci jumaa ji, Daarul Maarif al Islamiya. Jumaa ji bi mu noppee moo fa dël bàyyi sëriñ Bousso imam mu fay jàngale, bàyyi sëriñ Daam Bousso mu di fa jàngale, sëriñ Mbàkke Jaxate mi ma jàngal man mii ak ñu baax ñii ñëpp ci loxoom la ñu jaar. Ba fii mu ne saa su xëyee xëy fa ngir jëfe ndigalu Sëriñ Fàllu. Nga xam ne jumaa ji ña fa jaar xame fa la ñu fa xame mu ne mu bari, kenn mënu leen a lim. Bari na koo seen muy mag wala muy kilifa te xamoo ne fa la jaar, fekk foofa rek fa la jaar. Bari na ñoo xam ne foofa rek la ñu yem, ja amul feneen fu ñu jànge. Te boo leen làmbee ca wàllu xam-xam dañuy fees dell. Ak nag daara yi nga xam ne loxoom daawu ci jóg di jàppale ña ko yor, muy daari xam-xam, daari alquran. Kon Sëriñ Fàllu ak xam-xam, kon bu ñu ko nattee ci xam-xam da koy fees dell. Kon sëñ Muntaxa, mbu mi ngay bëgg a solal sëñ Fàllu ba xam yem na ci moomam ndéet, yem na ci moom képp. Wàllu xam-xam ci sëñ Fàllu moom yem na ci moom képp.
Neewoon nañ Sëriñ Fàllu lañ ko xàmmee muy adresse am mooy ak taalu bi. Ñu baree bari nag bu ñu nee ak taalu bi nag dañuy defe ne booba xam-xam bokku ca, dañuy defe ne sëñ Fàllu kon amutoon xam-xam. Waaye lii mu wax ci fi mu jaar, ci bi muy jàng, fi ñu jaarale la ñëpp ñu jaarale ko fa, la fa ñëpp jëlee mu jëlee ko fa ba jëlee fa lu ëpp loolu. Waaye loo mën a jàng te wone woo ko duñ xam mën ngaa jàngam déet. Mu taalif taalif yu toll nii. Léegi bi may tàmbali waxtaan wi rek, Cheikh Sidi Maxtaar won na ma benn xitaab boo xam ne Sëriñ Fallou ko bind, damaa yéemuwaat. La ma xamoon ci moom lépp xawma woon ne àgg na foofu. Maanaam wax jum bind joo xam ne ay arab la yoo xam ne ba léegi si ñiy bind arab jàng ko nga xam ne ay mutaxassisuun lañ, ay spécialiste lañ, bu ñu ko jàngee danañ yéemu ci Sëriñ Fallou. Wax joo xam ne képp ku mën a jàng dara dara nga for dara ci jàng, soo ko liiree da nga xam ne kii moom ci jàngkat yu mag yi la bokk. Te jàng moom kat du baatin du dara, ñàkk rek la woon, li ñuy wax ñàkk rek. Waaw, jàng ba bëgg a dee, jaar fi ñëpp jaar ba am loolu rek la. Waaw, kon bu ñuy wax Sëriñ Fallou, baatin baag xar baax yaag jagle gaag loolooy siiw, waaye ndekete xam-xam ba moo ëpp doole loolu foofu lam xam. La ñuy adressé xam-xam ku ne boo ko adressé ci moom mu toll ci moom ba wala mu ëppale ko ñëpp. Te loolu la koy seere mooy li mu bind ak li nga xam ne moom la def ci ay xutba ak yoo xam ne mën nañ koo seere. Kon suñ gisee loolu ñu sàmmoonteeg waxtu wi, Sëriñ Fallu kon mbuubum xam-xam yem na ci moom képp, ëpp ko yéesu ko. Waaye xam-xam bañ koy jàng, lu taxoon ñu di ko jàng mooy jëfe ko. Xam-xam kenn jàngu ko ngir mën a jàng rek di wooyee ka taalifa ka. Waaw, bal innahu nuurun ma addiraaya, al ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun ma addiraaya. Sëriñ Tuubaa nee na xam-xam du rek waxantu rek di wax, ku wax nga tontu ko, di fatwa ka di ubbi nit ñee ka werante, déedéet, mais ak leer lay doon, ak leer lay doon ak xàmmee, ak leer lay doon ak xàmmee. Sëriñ Fallu dafa amoon leeru xam-xam, waaye dafa amoon xàmmee ci xam-xam, loolu ci amoon. Waaye xam-xam lu tax ñu di ko jàng mooy jëfe, jaamu Yàlla.
Al amalu bil maalum, li nga xam nga jëfe ko. Waaw, loolu Sëriñ Tuubaa wax ne mooy am, mooy njariñul xam-xam, jëfe la nga xam. Léegi jëfe la nga xam nag, la ci jëkk mooy jaamu Yàlla. Léegi dañuy jox Sëriñ Mbàkke mu waxal nu Sëriñ Fallu bi ko mbubum xam-xam moomu jotee ba mu yem ci moom képp, waaye xam-xam boobu nag naka la ko doon jëfandikoo ngir jaamu Yàlla, jëf al amalu bil maalum. Sëriñ Fallu naka la doon ak jaamu Yàllaam, fan la àggoon ak jaamu Yàlla, ban solo la amoon ci lislaam bi Sëriñ Fallu fonkee ko noonu.
Sëriñ Muntaxa, jërëjëf Sëriñ Sidi Muxtaar. Foofu mu taxawee fi lay tàmbulee ci jëfe xam-xam. Mi ngi tàmbulee ci fexe ba xam-xam tasaaroo. Lii mu wax moom Sëriñ Sidi Muxtaar ci ba mu jàngee ba noppi taxawal daara, yemu ca, waaye tànn ay nit yóbbu leen. Jàpp naa ne li mu bare bare lañ yoo xam ne ñoom ñoo gën a xam, ñoo xam ne Sëriñ Fàllu moo def la war ci ñoom ngir ñu génn yokki seeni xam-xam ci yeneen réew. Kon ma ngi tàmbuli jëfe xam-xam, fexe ba xam-xam tasaaroo. Loolu day wane bu baax ne lii Sëriñ Muntaxa wax ne xam-xam jëfe la. Sëriñ bi daa waxoon ne al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani. Amal boobu jëfe xam-xam bi la. Kon Cheikh Mouhamadou Fadil mi ko tàmbalee ci ba mu xamee ba noppi di dund xam-xam, waaye bëgg na it ñeneen ñi xam ndax ñu mën koo dund. Ndax Yàlla dee su ko jaamu ci làmbatu wala nii laa ko mane, déedéet, ni mu ko bëggee nii la. Kon tax na ci liggéey ci xam-xam dolli na ci indi tabax daara, indi fa ay jàngalekat, waaye jël ay donga yóbbu leen fu sori foo xam ne xam-xam yi agsi wut fii ma nga fa, ñu dem fa jëlee ko indi. Boo defee jaamu Yàlla googu nag, xam nañ bu baax ne sunu Boroom li mu waxoon ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Yàlla nee na binduma nit ñi ak jinne yi lu dul bëgg ñu may jaamu. Jaamu googu nag jar nañu xam ko mbokk yi, yaatu na lool. Mooy nekk fii di jaamu Yàlla, an yakuna al mar'u abdan lillahi taala la li xayri. Gën naa yaatu di julli di woor, ndax ñëpp ñëpp Yàlla leen moom. Teewul Yàlla ngi wax ci Alxuraan ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, di wax seytaane. Te am na ñoo xam ne seytaane jekku na leen te Yàlla leen moom, waaye duñ jaam Yàlla, ndax meluñ ne Yàlla bëgg ñu mel ni. Kon mu baax ñu xàmmee ne jaamu Yàlla mooy nekkal Yàlla. Wet guñ xool ci yow, wet guñ xool ci yow, dañuy gis ne ni Yàlla bëgg ab jaam mel ni yaa nga ne. Bu dee ci sa digganteeg moom, ndigal yi mu lay sant ci jaamu Yàlla yi yaa nga ca. Bu ñuy misaal jaamu Yàlla yépp yi ci gën a rëy mooy julli. Julli mi nga xam ne alayhi salaam nee na bu yawmal qiyaamee moom la ñu njëkk a seet jëfi nit ki. Bu jagee léppam mën naa jag, bu jëgu dara du jag. Lii firndeel ak taxawam fonk ko mooy misaalum julli mooy jumaa. Li Cheikh Modou Fadil daj ngir jumaa taxaw, bi jumaa taxawee lim daj ngir bëgg nit ñi ciy dugg xam nañ ciy duggee, ba tax mu samp daara ñi bi doon wax, teg fa kilifa yooyu. Loolu ci jaamu Yàlla bokk, mooy xam na ne jaamu Yàlla dayoom kawe na, kon loo koy defal wër sa yem ak leneen. Loolu jéego la ci dundu jaamu Yàlla googu. Jiitu nag, jiitu ñëpp nag ci ndigal yi. Lu muy wax nekk jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla. Nekkal Yàlla ci lépp, nekkal Yàlla ci nit ñi, nekkal Yàlla ci tool yi, nekkal Yàlla ci jàkka ji, nekkal Yàlla ci jaba. Loolu mooy jaamu Yàlla. Waaye saa boo ko tënkee rek ci jàkka wala nga tënk ko ci daara yemale ko ca, ya ca des nga nekk ci sa bopp, jaam bu manqué nga. Nit ki balaa nekk jaam bu mat day nekk abdan lillahi ay nakaan. Foo ko fekk rek boo xoolee gis ni mi ngi ci la Yàlla bëgg foofa. Looloo tax mu tabax jumaa, looloo tax mu teg fi ab ja tudde ko Ukaaz. Sëñ si ma sama dégg mu ne mag nee na ko Ukaaz la, ab dokk la, du Ukaaz bi nga xam ne ab jala woon ca Makka ñu fay wax ci al adab. Ab dokk mooy lu ñuy sukkandikoo ngir liggéeyal Yàlla, lu ñuy sukkandikoo ngir mën a jaamu Yàlla. Kon loolu mat nañu bàyyi ko xel. Kon mi ngi doon jaamu Yàlla ci tabaxal na Yàlla néeg wala ay néeg, waaye mi ngi doon jaamu Yàlla ci wutal na nit ñi fuñ mën a suturlu, mën a sàmm seen ngor ba su lislaam wootee ngor soxla ñu mën ko fajal soxlaam. Ndax jaamu Yàlla buñ koy wax amal ci Sëriñ Tuubaa du rek li ngay séq ak sa borom, waaye yeneen jëflante yi ci la. Ñaare day wax al amalu bil maalum, jëfandikoo xam-xam. Xam-xam ci la bokk, bu liggéey jotee nga liggéey. Sëñ Moussa Ka net nee na sëñ Fàllu dem na ba dat Mu gor fa 10 kilomètre ngir bëggi dàgga, ku ko roy dee su la ñiit. Dat nee ñu mooy aliya, 10 kilomètre la fa gor, nee na ngir bëggi dàgg, ku ko roy dee su la ñiit, saa buñ dikkee fekk fi luñ mën a mos. Loolu nag jàpp naa ne nit ñi ku xam Cheikh Mouhamadou Fadal wala nga dégg ci moom dara xam nga loolu. Kon mel na ne jaamukatu Yàlla la woon, kaana abidan lillahi taala, ci mafhum mu yaatu moomu. Bu liggéey jotee mu liggéeylu, moom lañ xamee woon fii waxtu wu liggéey jotee mu soññ nit ñëpp nañu dem ci tool yi, nañu liggéey. Liggéey boobu it dis na ci jaamu Yàlla, ndax bu liggéey ban sottee jaamu Yàlla yi néew doole yi ci lañ bokk, fuqaraa yi ci lañ bokk. Innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Foofu dañ fay jaamu Yàlla. Néew doole ñëw nga dimbale ko, nit xiif ñëw nga reggal ko, nit ñëw rafle nga wodd ko, nit ñëw wopp nga faj ko. Kon mi ngi doon jaamu Yàlla ci nit ñi, mi ngi doon jaamu Yàlla ci nit ñi, te loolu sëriñ bi dana koy tudde xidma, mooy jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, di def ci ñoom te seenu woo ñu gërëm la, seenu woo bu ñuy xas ak bu ñuy gërëm yaa ngi def. Ngërëm du tax nga yokk sa loxo, xas du tax nga wàññi sa loxo. Néew bu kawe la nag, boo xam ne ku ne ci noonu war nay góor góorlu jëm ca àgg. Jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, buñ lay gërëm bu mu tax nga yokk sa loxo, ndax booba Yàlla taxatut. Buñ lay xas tax nga wàññi sa loxo, Yàlla taxatut. Loolu nag jàpp naa ne mag ñi fi nekk daan dund Sëriñ Fàllu ci bët ak bët ñoo ma gën a xam loolu. Kon dund na jaamu Yàlla ci maanaa yi gën a kawe, ci bu dee sa digg sa borom, julli ya, woor ya, joxe asaka ya, dem Makka. Xam nañu fii buntu yoonu Makka Cheikh Mouhamadou Fadal la ko ubbi ci njaboot gi ak gaa yu baax, kilifa yu tedd yooyu ñu ko àndaloon. Ba tey jii at mu jot ñaata ñooy dem Makka. Ci yeneen jaamu Yàlla yëpp nga xam ne léeg-léeg bokk na ci mbaax wala bokk na ci lu Yàlla di jagleel yenn jaam, man ngaa baax bañ di la soow te doo ci àgg, mooy matal arkaanu islam. Ñu néew ñu ko matal moom ci la bokk. Loolu lépp di ngëneel, di mbaax goo xam ne sunu borom da koy def ci fu ko neex. Waaye loolu junj la ci ne kon yooyu yëpp benn bu ci ab julit wala taalibe war a sàggane amul. Bu ñuy wax kon ak taalibe gu dëggu nekk te mooy fu ñu wootee ndigalu Yàlla doo ko wuute. Yow taalibe bu dëggoo, fu ñu wootee ndigalul Yàlla doo ko wuute. Bu dee jàkka ja, bu dee jaba, bu dee tool ya, bu dee màkka ja la, bu dee ca xet li aju loru ja la, doo wuute. Waaye fu ñu dégg tëgg galenub mooy Yàlla, kenn du la fa gis. Cheikh Mamadou Fadal nag ci lu leer naññi, kon kaana abdan lillahi taala ci maanaa yooyu ñu wax yëpp. Kon mbubbum ak iraadatu saadiqa, jaamukatu Yàlla ngay doon. Kenn du wax ne Cheikh Mamadou Fadal mbubb mi da ko ëpp wala da ko yées, ndax kenn du xool ci wàllu googu ci yoon wi te gisoo ci lu ne lang wang lu def. Lii Serigne Cheikh doon wax ci ne ci misaal tey buñ ne woon sax na ne nit ki lu baax loo def lu ca soqi koo sa wiwi na ca. Kon mën nañoo wax ne ginnaaw Sëñ Fallou ku am xam-xam ci yoon wi wala manqué, ndax moo fi tabax daara, jël ñi rawoon booba ci mag ñi, bokk ci ñi rawoon mu yóbbu leen fa, amalu leen liggéey bu lu xëy di jàngale ji. Ñoom it mu neex leen lool, mu rëy ci ñoom lool. Ba tey jii ni mu ko waxee, Alaaji Mbàkke Jaxate di fa xëy. Ñaata ñaata ñoo fa jóge, ñaata ñoo tas ci dëkk bi tey wala ci réew mi wala sax ci bitim réew. Koo ci limal daara yim jaar dana jafe mu limal la te tudd la daara jooju. Kon ci wàllu jaamu Yàlla, jaamu ko ci Yàlla bu mag a mag la woon, boo xam ne wane na ko ci anam yooyu. Waaye foofu it li ñu ci war a jàng mbokk yi itam nañ xam ne kon jaamu Yàlla du yor sa kurus rek tocc toccal foo nekk, waaye fu la Yàlla soxlaa na la fa gis. Fu la Yàlla soxlaa na la fa gis. Loolu mooy jaamu Yàlla. Bu ñu wootee fii nañ dem roñu xeer yi ndax jàkk ji dañ ko tabax, boo wuutee sa jaamu Yàlla des na. Fu Yàlla soxlaa na la fa gis. Cheikh Amadou Fadal nag loolu waxuma ne daan nañ ko fa gis, waaye fu ñu mës a soxlaa bu ñu demee fekk mu jiite ko, mbaa sax moo ko doon woote far.
Jërëjëf, yaakaar naa loolu it mbokk yi yëpp gis nañ kon mbubum jaamu Yàlla moomu naka la ko Sëriñ Fallu solee, mu mat ko sëkk, yéesu ko ëpp ko, yéesu ko ëpp ko. Mbubum jaamu Yàlla yooyu bokk na ci la koy seere. Buñ ne moom it jaam dañu xam-xam, liy seere xam-xam bi mooy taalif na, bind na, ñëpp seere na kon am na xam-xam. Waaye buñ nee jaamu na Yàlla, Ñu ne léegi kat jaamu Yàlla googu fu muy feeñee, ñu ne taxawal na jumaa ji doon sone léegi, moo ko taxawal. Ku taxawal jumaa, jaamu Yàlla taxul ñuy wax ci yow. Ku taxawal jumaa, waxale wuñ ci yow jaamu Yàlla. Beneen ba ca des mooy yemul ca taxawal jumaa, waaye néewaa na kuñ gis mu taxawal jumaa jiite ko ba jógee fi. Sëriñ Fallou ko def. Ba mu taxawalee jumaa, dénku ko kenn, day julli ji ca jumaa ji di ko jiite ba jógee fi. Loolu néewaa na ku ko def. Ñu bari mën nañoo góorgóorlu ba tabax jumaa, waaye jiite ko nag moom beneen mbir la, te Sëriñ Fallou def na loolu. Beneen ba ci des mooy taxawal luñ mën a sukkandikoo ba mën a jaamu Yàlla, muy marché Ocass. Loo xam ne dañ nit ñi dañ caa mën a sukkandikoo, ndax jaamu Yàlla kat balaa mën a sotti nit ki daa am lu mu sukkandikoo ba mën a jaamu Yàlla. Mu taxawal jaboo xam ne ku ca dem wasu ca àq da nga fa mën a amee loo mën a jaamu Yàlla, kon kooku ma ngay jàppale jaamu Yàlla. Beneen ba ci des mooy ajali aji Makka. Man bu ñu aji Makka dama naan ajali Cheikhul Khadim Makka. Defe naa Sëriñ Tuubaa, Sëñ Fallu aji Makka ñoroon na ko, ndax ab jullit la te ponk la ci diine, waaye la ko gënoon a ñor mooy mott li mébétum Sëriñ Tuubaa ci aji Makkam googu. Sëriñ Tuubaa bëggoon naa aji Makka lool, am ay gàllankoor yu ko gàllankoor ba ajiwul Makka, mu bokk ci ay mébétam. Ni mu ko àggaleelee jumaa ji mu bokk ci ay mébétam, noonu la ko àggaleelee aj Makka mu bokk ci ay mébétam. Loolu yaakaar naa ni ñëpp war nañ koo xam ne aj Makka bëggoon na ko, def na ko ngir Yàlla mi ko digle, waaye def na ko ngir mottali mébétam Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom la amoon ci moom. Kon loolu wane na ne Sëriñ Tuubaa mbubum jaamu Yàlla moom matal na ko, mbubum xam-xam matal na ko. Léegi nag jaamu Yàlla ak xam-xam yépp dafa am fu muy sukkandiku Yàlla door ko nangu. Sëriñ Tuubaa nee na laa yanfa'ul ilmu wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada. Xam-xam ak jaamu Yàlla lu mu rëy rëy rëy, yow mi koy def su fekkee li ngay lekk daa araam, du lu lew, Yàlla du la nangul xam-xam ba, du la nangul jaamu Yàlla ba. Te lekk lu lew nag bala ko nit a man day liggéey. Lekk lu lew liggéey koy maye, ñaq moo koy maye. Léegi Cheikh Moudou Seydou Mokhtar dama koy jox moom mu waxal nu Sëriñ sa Fallu mbubum liggéey moo muy tax a mën a jaamu Yàlla, am xam-xam, jaamu Yàlla, Yàlla nangu jaamu Yàlla ga. Mbubum liggéey moomu naka la Sëriñ Fallu jëmmalee woon mbubum liggéey moomu, naka la sole woon mbub moomu mu yem ci moom.
Xam naa mel na ni nodd gi mi ngi bëgg a ñëw. Sëriñ Mamor nee na bu ñu noddee nañu toog fii julli fii, su ko defee bu ñu sëlmalee mën a wéyal waxtaan wi. Kon bu ñu noddee rek, ku bëgg a waaj na nga waaj, bu ñu noddee rek ñu mën a julli fii, ñu noppee mën a wéyal waxtaan wi. Sëriñ Muntaxa, laaj bi nga ma laaj damay deltu ginnaaw tuuti rek door cee ñëw, muy li Sëriñ Mbàkke wax ne Sëriñ Fallilu fonk xam-xamam, xoolal mbooloo mi mu yóbbu woon bitim réew ñu sàkku ji xam-xam. Ndax xam ngeen moomu li ci bokk fii ci dëkk bi, bokk ci yoon wi, ñoo ci gën a néew, ñoo ci gën a néew. Mbooloo la yóbbu moo xam ne mu limu la, ñu dem penku sàkku ji xam-xam. Te mel na ni ba mu koy def dafa jiitu jamonoom. Booba mag ñi toll fi mu toll di xalaat boobu xalaat ñu néew la. Li nga wax tam ci jumaa ji, nga xam ne dafa doy seere ci ne mbubbum jaamu Yàlla dafa yem képp ci moom. Waaye xoolal jumaa yi nga xam da caa def loxoom. Ma joxe rek misaal jumaa Ndakaaru, jumaay Ndakaaru, nga xam ne at mu jot am na lim nangam million yoo xam ne da ko daan joxe ci liggéey bi jumaay Ndakaaru. Beneen bi moo di li nga wax Sëñ Muntaxa Mbàkke Bawol, waxaale wu ma ko, ndax foofa moom Mamour Diarra moo doon ëpp sëñ daaraam, mu war koo bayal toolub àllarba, noonu la ko waxee woon. Mooy moo doon jumaay Mbàkke Xewar, moo doon tam jàkk ja mu defaloon sëñ Mbàkke bu suutam ca Gédé. Nga wax Sëñ Muntaxa ne dafa demoon Màkka ajale Sëriñ Tuubaa. Man saa su nekk noonu laa koy waxe, ndax moo ko waxee noonu. Qasattu ziyaarata nadbil karimi bila zaadin ani cheikhil xadimi. Kon ba muy dem moom da doon ajale Sëriñ Tuubaa. Kon li nga wax dëgg la, Sëriñ Muntaxa. Sëñ Maam Mor dafa am lu ma fàttali, nee na weeru koor su mosaa ñëw danaan wax naan képp ku mën a boole koor ak liggéey bi na nga ko boole, ku ko mënul na nga bàyyi liggéey bi te woor, ku am ndogu na nga woor, ku amul ndogu tam na nga ñëw ma jox la ndogu te nga woor. Kon fonk jaamu Yàlla Sëriñ Mbàkke ni ko waxee, bu ñu ko nattee ci Sëriñ Fàllu day yem ci moom képp. Waaye nag li nga ma laaj nag muy wàllu liggéey moom, wax nga dëgg, liggéey mooy tax a mën a jaamu Yàlla. Moo tax liggéey it Jaamu Yàlla, ndax luy tax a mën a jaamu Yàlla day soppiku jaamu Yàlla. Maa laa yatimul waajibu illa bihi fa huwa waajib. Li nga wax léegi, Baye Cheikh Fall Bogo mi daan nodd ci jumaa ji moo ma ko mos a wax. Dafa jaar ca kër ga ne maa ngi jàll ca jaba. Sëñ Fallu moo nu waxoon na yéen dongo yi, jabi seen mooy jabi mooy seen okaas. Nee na okaas nag mooy aw jàkk, mooy aw jàkk, mooy sukkandikukaay. Kon jabi okaas la tudd, muy ayin kaaf ak alif ak raaguñu tomb, mooy okaas. Ku liggéeyul sa jaamu Yàlla du mën a sotti. Lan mooy jaamu Yàlla? Sëriñ Mbàkke wax na ko. Jaamu Yàlla day lu yaatoo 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 yaatoo. Yor sak njaboot ci jaamu Yàlla bokk, ndax ku liggéeyul da nga ko man. Say waajur yi la jur war leen a fonk, njukkal leen, ndax soo dul liggéey da nga ko man. Berneel gan, ndax soo dul liggéey da nga ko man. Jokk sak bokk, ndax soo dul liggéey da nga ko man. Génne asaka, ndax boo dul liggéey ba am nisaab, ndax da nga ko man. Sàkk sarax, ndax boo dul faste xànc ak moroom ñi da nga ko man. Dem màkk, ndax boo dul liggéey da nga mën a yóbbu sa bopp. Lu baree bare loo xam ne lu Yàlla santaane, boo dul liggéey doo ko mën a defal sa bopp. Moo tax ñi xam loolu dañ daan xar seen tànk tubéy ci liggéey. Sëriñ Fallou dafa fekk lislaam santaane liggéey, wax ca lu ne, fa ida farata fansab, loolu Yàlla wax. Soo noppee ci jaamu Yàlla, na nga dem nag ñaq, na nga dem sonni. Fa ida qudiyat as-salaatu fantashiru fil ardi wabtaxu min fadlillah. Boo jullee ba sëlmal, na nga lagg dem faste xànc ak morom ci. Kon Yàlla ni mu santaane julli, ni la santaane nga dem ca tool ya, dem ca jaba, daani sa doole. Loolu moo tax Sëriñ Fàllu xam ne lislaam moo ko santaane. Sëriñ Tuubaa ñëw soññ ci nit ñi, wa xuliqal badanu xiinama futir li kasratil xidmati fii ma qad umir. Yàlla ba mu sàkkee jaam ñi, bëggul ñu ne yàcc yàccaaral, dafa bëgg ñuy sonn di jëfe ndigal Yàlla yi. Te bokk na ci jëfe ndigal Yàlla yi mooy dem liggéey. Booba lan moo xew? Mooy mbay. Sëñ Fàllu nag gor tool yoo xam ne dàq la fa nekkoon ci ay rab, fexe ba mu nooy, yóbbu fa ay gor yoo xam ne du ñu ay jaam, ay gor lañu, waaye li muy sàkku moom la leen bëggal, muy gënamul Yàlla. Mooy lenn ci mag ñi fi des ak njabootu mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom. Damay tudd tuuti rek ci ay dëkk. Xoolal fu mel ni Madina Mbooba,